Ko tas ko dafa jaadu.
Alors tas lan Pastef?
Waaye loolu tas lan, tasoon nañ ko kañ, xanaa kay tasaat defaraat ay.
Dinaa ci ñëw. Imam Khalifa Ndiaye, ñu ngi dëgmal li nga xam ne moo di benn révision constitutionnelle jëm ci Assemblée nationale bu Sénégal, indi ay coppite ci constitution bu Sénégal, jóge peut-être Conseil constitutionnel dem benn cour constitutionnel. Tey jii seen nga kàddu ci am bi ñu laajee président lan moo ciy gis-gisam, parce que président assemblée toog na barki dem mu ne président kenn tegu ko pression, kenn tegu ultimatum.
Waaye dañ ko lu indi, non, dama lay dagg foofu. Na xoolal Bachir, Bachir na wax wax ji. Waa léegi dafa am question ci biir question, après nga continuer sa question.
Allez-y.
Lan moo indi toog ci hémicycle bi ne defaluñu ko benn ultimatum?
Mais parce que gis nga opposition bi fan yi ñu toog way ku ma bu nee mbili mbàcc rek imam ñu commencé.
Damay summi sama lunette yi xool la ci bët. Bachir, ba léegi tontu waxuma crise, waxuma problème mu crise.
Allez-y.
Xam nga ku moom xaar mi nga bàyyi buum bi, lu xew? Bachir moom moo toog jàkkaarloog ñépp ne way président bind nañ ko nangam naa nga wax ba eggale way moom sax day bu fi kenn yëkkate ay problème mu jox nañ ko ultimatum.
Oui.
Lan moo indi wax boobu?
Parce que opposition bi la plupart.
Déedéet, bul ne opposition bi, waxal ak njabootam.
Ci naka?
Waxal ak njabootam, ñoo indi moo ultimatum. Mais ñoo bind ci réseaux sociaux yi ne wax ni tey la vendredi jox nañ Diomaye ultimatum. Ay njabootam. Mais la muy wax ci hémicycle bi teg ko daf ni bu fi kenn taxaw naan jox nañ ko ultimatum. Da ngaa dégg Abdou Mbow ne jox nañ ultimatum Diomaye? Da ngaa dégg maître Aïssata Tall ne jox nañ ultimatum Diomaye? Da ngaa dégg waa PDS wala waa Pastef, astaghfirullah, waa APR ne jox na Diomaye ultimatum pour problème mu lii? Mais ñoom ñoo tëgg, ñoo tulli. Mais looloo fi nekk. Lii yëpp day dellu ci ne yarul njabootam. Njabootam teguwuñ ci li nga xamante ni mooy dynamique gu parti, dynamique gu démocrate, dynamique gu respect. Parce que respect bokk na ci sa kilifa nga jox ko cër. Mais taxaw ci média yi di bind naan way jox nañ Diomaye ultimatum, yow yaa ngi toroxal sa bopp. Gis nga loolu mu def, loolu ñu def noonu, bind ko wax ko. Bu ñu ko defoon Macky Sall du fa yendu.
Kan dafa yenn Sonko?
Moom mii du fa yendu.
Ci assemblée ba.
Waaye yow xam nga état, xam nga président am na prérogative yoo xamante ni donc xam nga suñuy wax ni da ngeen di yaakaar ni gouverner dafa am lu mu làmboo. Président kenn du ko gëdd, kenn du ko ñàkke teggin, moo sa sëriñ yem. Kenn du leen gëdd, kenn du leen jiitu ci soxla, kenn du leen jiitu ci lu ñu war a def. Mais lu la neex nga wax, sa njaboot lu leen neex ñu wax, taxaw naan jox nañ ko ba ban ultimatum, waroon na ko bañ a rectifier mu xam ci hémicycle bi.
Imam, mooy est-ce que njort nga ni tey ji président actuellement nii mën na dara ci président assemblée? Ndax kenn ku nekk da nga am say prérogative. Li man kay mooy 2 ans mu tas ko, tas kooku sax dégg nga leen ci wax. Bés bu ko tasee, référendum lay créer, parce que gars yi dañu amaat, Pastef dañu amaat une majorité beaucoup plus large.
Waaw, xam nga loolu moom laa ya'lamul xayb illa Allah. Man lii ñëw mënuma ci wax, mais li ma la mën a assurer, li nga wax léegi. Gis nga lii tas assemblée, mu ngi jóge ci ñoom ñii.
Ah, Pastef.
Waaw.
Ña ko ñu jiite assemblée.
Ñi fa nekk. Li koy tas mu ngi jóge ci seeni jëf ak seeni kàddu. Bu ñu tegoo fi nga xamante ni foofu la assemblée war a tegu, en commençant par président bi ak ñi ci topp ñëpp, bureau beeg yëpp. Et nu ñu koy tuddee ci député yi de même. Waaye jote wuñu ak dara président de la République. Mais moowu tas ak moowu ultimatum fu mu génn, dama bëgg nga wax ma lu tax mu génn. Jomaay génnewu ko, nitu Jomaay génnewu ko, mais li tax mu génn, les faits sont têtus. Lu defu di waxu, lu ay di njàmbat. Ah, mënoo nekk biir nu ñu koy tuddee ci primature, nekk fa nit ñi suba ak ngoon waja jaj waja jaj waja jaj, nga jóge biir primature nga ñëw biir nu ñu koy tuddee ci dugg biir assemblée, commencé waja jaj waja jaj bëgg a téye. Mais loolu mënul dem. La lay génne primature moo lay génne assemblée.
Ah, mais ay mbokkam nee na opposition bi ñoo ayib, nee na bu nekk primature ñu ne du fii.
Ban opposition?
Ñu ne du fii. ñu ni bu nekk.
Ba non. Ñoom xeexuñu.
Ñu wax sax bu demee cité kër góor gi, ñu ni saa yu warul dëkk cité kër góor gi.
Ñoom xeexuñoo ak assemblée de, ñoom xeexuñoo ak opposition bi de. Ñoom jàpp nañ ni amuñu opposition. Dama la koy waxal léegi nga jàpp ko. Jàpp nañ ni amuñu opposant. Xam nga lu ñu jàpp? Jomaay mooy seen opposant. Ñoom Jomaay la ñu teg bët. Te Jomaay seen kilifa la, seen kilifa kilifa la.
Oui, c'est le président.
Waaye mani la, gis nga mbir mi, nañ ko wax te dee bu ñu xas opposition bi, nañ ko wax te dund.
Opposition bi ña nga ca la ñu nekk. Ñoom kay ñooy wax, ñooy tëgg, ñooy tulli. Ku wax nag ñu tontu la. Lan moo fi indi ultimatum? Lan moo fi indi wax wax ju rëy ne su ma neexoon tey jii balaa jant so ma renverser gouvernement bi? Loolu kan nga mos a gis le temps de Senghor ba fii ñu toll nii, un responsable digne de ce nom bu koy wax, même boo ko naree? Ah, nga dem ba ci biir, nga dégg écho yi ak ni ñu ko commentaire, nga wëlbati ko ne non, non.
Duñ ko def, imam, nee na duñ ko def.
Waaw, mais moom laa lay wax. Gis nga, wax bal la. Bu xasee génn, bul xam fa muy dal ak bul xam lam lay dalal.
Ça c'est vrai.
Boo demee ba nar a wax ba pare di ko weddiwaat, wala nga wax ba pare di tikki, da ngay xoolaat balaa ngay wax. Avant de parler, il faut tourner la langue 1000 fois. Man dama ni 5000 fois, parce que kilifa buy wax dafa war a seetlu li muy wax. Bu ñu neexoon tey jii, bu ma neexoon ma renverse gouvernement bi, dem ba 2 jours trois ngay toog ci hémicycle bi ne waaw, loolu sax duñ ko def. Mais ban la ñuy gëm? Mais mon ami, ban la ñuy gëm? Ban la ñuy gëm? La nga wax démb ba nga koy wax, nga toog ak say lieutenant ñi nga xamante ni dama ko wax mu am lu leen di foofu sax dama fi taxaw. Dafa am lu ma wax fii ci sa plateau, mu am ñu mu naqari bañ ciy créer plateau. Man damay répété waat la may wax, dama koy confirmer, dama koy dëggalaat. Tey kullu kuy ministre, kullu kuy ministre, ñi ci ëpp sax amuñu lu leen neex ci génn gi ñu génn ci gouvernement bi. Ñàkk pexe la.
Ci ñu bokk ci Pastef.
Waaw.
Kon dëggal ka ni.
Mais wax naa la fii ne la.
Rencontre bi ngay wax.
Wax naa la fii ne la, waxuma cinq personnes, mais y a six personnes. Dañoo mën a nëbbu fii dara? Mun ñu fi nëbbu dara, parce que génnin wi neexu leen. Xaj na lee am na lu ñuy ruse wala ñu ragale ko jëmm ji, mais du leneen. Waaw, naka nga mëni ne ah léegi man d'accord, mën nga ni mënoon na yem rek ci ne man maay premier ministre. Léegi dàq nañ ma, gouvernement bi tas na. Kenn ku nekk yaa yor sa cëggal guy, moo gën a rafet. Waaye amoo conseil, xamoon ni ngay waxee, xamoon ni nga wëlbati ko rek ne way gouvernement bi tas na, képp koo xamante ne bokk na ci Pastef amatoo sañ-sañ di fa des. Teg leen soog nag. Léegi ñoom Jomaay di woote di wax ak ñoom, bëgg leen fa bàyyi ñu continuer di liggéey. Ñu dégg sa wax topp la ci, nga woo leen réunion, ñu toog sa gannaaw. Ñoom dëpp nga seen yalwaan. Lu leer laay wax, dëpp nga seen yalwaan. Amul kenn koy dem ci xolam gis ne fa mu toogoon ak la mu yore woon di ko liggéeyal réew mi, bàyyi gam koy bàyyi neex na ko. Dëpp nga seen yalwaan. Ajjuma, samedi, dimanche nga dem dugg biir assemblée, toog ci sa confort. Mais sama waay Basir, ban monde lañ nekk? Nit ki wax ko nga ni waru woon a wax loolu, mais dangaa toroxal ñee, teddal sa bopp, teral sa bopp. Ku ko wax ak ku ko waxul, lii mooy li am.
Mais lim ko
Léegi nag fan la fan li may wax li koy prouver.
Mais lim ko lay taaye mooy njiit da ngay toll foo xam ni da ngay téye dara loo xam ni dina la jël doy cëslaay ko amul.
Waaye Téye gi da nga koy téye ci ngor.
da nga yomb. Amaana nangu nañ ko imam.
Téye gi da nga koy téye ci ngor.
Nga jàpp ni ngor amu ci.
Téye gi da nga koy téye ci ngor un, téye gi da nga koy téye ci maanaam sagesse ak xikma. Am sagesse di xalaat, di xalaat. Da nga ni Mamadou Dia ngay roy. Fàtte nañ Mamadou Dia. Fàtte nañ ko de, maanaam fàtte nañ ko ci doxalin. Mamadou Dia mi ma xam man mi sang Mamadou Dia bi mu génnee àdduna, ñun ñi def levée du corps bi yóbbu ko, ñu suul ko fii ga ci Yoof. Man mi daan dem Cheikh Tidiane taawam, ñu may dem di toog ak Mamadou Dia ci biir néegam, toogaay sax mënu ko, buy waxtaan ak ñun. Doxaluñu doxalinu Mamadou Dia. Seen doxalin ak seen doctrine, c'est diamétralement opposé ak bu Mamadou Dia. Tudde nañ ko nag siège ak fu ñu wax ne Mamadou Dia, xaw ma nu ñu koy woowee sax, tur wu gën a neexe noonu, waaye la muy doxal ak lam daan doxal dara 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 sattaanama bay na ma. Jàpp say ministre, léegi ñoom ñu dem. Ana fu ñu jàpp ñoom ministre yi? Ci lan lañ jàpp fi mu ne?
Ah, lii ñëwee dàq lan jàpp.
Ah.
Lii ñëwee dàq lan jàpp.
Fu muy ñëwee?
2029 am seen candidat, campagne ko gagné réew mi.
Mais 2029 moom wax na wax joo xamante ni mu ngi nii tooy xib.
Lan la?
Nee na 2029 instance bi ku ñu tànn, te instance bi ñoom ñëpp taxaw nañ ba muy tàng jëpp bañ leen di soog a génne Ñuy wër 3 fan taxaw ne ko yow yaay suñu candidat. Yow kiñ ne yaay suñu candidat, nga dem taxaw ak presse internationale bi, ñu laaj la ci affaire candidature, nga delloo bagage yi, reculer, ne wuy moo ko wax wala waxu ko. Yaa ngi koy suivre, ne wuy ku instance bi tànn. Kon lañ doon wax ci assemblée, lañ doon wax ci arena ba, lu mu ban njëriñ la am? Lañ doon def ci arena ba, ban njëriñ la am? 3 fan yooyu yëpp. Ah, beneen bi ci des, am na beneen wax bu dàq loolu, parce que nee na moom bu fekkee ni Diomaye procès bi mu ngi koy doxal, ba ñu jox ko deuxième mandat.
Waaye ba ma demee ba gis ka ni wiire na laa ne ko yàkkalatuma kenn.
Waaye mani la yàkkalutuma kenn, moom ku mu yàkkal yéen bàyyi li gis nga.
Imaam nag, imaam.
Mani.
2024 Ousmane Sonko moo tànnoon ni maay Diomaye, Diomaye yooyu man. Tey bu taxawee ne yàkkalatuma kenn, mën na jàpp ne lam joxe woon 2024 ci dooleem, ci kattanam ngir Diomaye falu, président Diomaye falu, loolu la retiré.
Waa Diomaye man maay moom, loolu kenn du ko dindi. À l'époque kenn du ko dindi. Mooy man maay moom, moo tax Diomaye tudde ko doom. Moo tax Diomaye tudde ko yaayam doom. Moo tax Diomaye def ko premier ministre. Moo tax Diomaye jàpp ci loxoom ne ko kaay jiite Pastef. Kenn du ko dindi. Yii yëpp nag fàtte nañ ko. Di indi rek moo ko joxoñ, moo ko joxoñ, moo ko joxoñ, di indi rek trahison, trahison, trahison. Waaye yow ku ñu joxoñ, ku ñu jàpp ci sa loxo ne la kaay nga jiite Pastef depuis 2014, 2015, Bachir, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, 2022. Waaye yow kañ ngay jógee ci boppu parti bi? Wala yow éternellement yow yaa war a toog ci boppu parti bi? Wala keneen ku war a toog ci bopp parti bi amul? Ba tey ñu ngi ci 2026, 2014 ba 2026, defuñ, duñ def congrès, waruñu changer ku nekk ci bopp bi. Mais boobu parti kon doxalul parti.
Moom lañ reconduire.
Waaye mani la moom la ñu kaña lañ ko reconduire?
Ko le guide de la révolution.
Kaña lañ ko reconduire? 2014 laa la wax de. Konteel ba 2000 lan, ñan ñoo ko reconduire? Waa Pastef. Da nga ciy génn Diomaye.